Tàggat yaram, mbokk yi, ci la ñuy dikk dal dellu si fas yéene ci ànd ak soxna Mame Fatou. Bisimilah.
Jërëjëf Pape Ngagne. Xanaa ñu wax ci actualité équipe nationale féminine bi nga xamante ni samedi war na dajeek ay naataangoom yu Maroc fii ci stade Demba Diop bu 4 waxtu jotee. Lion yooyu nag ñoom dañoo nekkoon en regroupement externe gannaaw ba nga xamante ni championnat bi dafa yàgg te dañu waroon préparer match bu am solo. Mu mel ni nag loolu ci biir Fédération sénégalaise de football ak donc ci biir football national bi dafa xew. Looloo tax junior yi tamit di préparer seen qualification fële ca Algérie, ñoom it def lu ni mel. Donc ñoom di ay xale bu Kunta Cissé, ñi ngi réunir diiru 2 weer ngir préparer match bu am solo. Ñu déglu ci jàngatu Sayer Insa Diop.
Ndax ñàkk compétition ci wàllu ndaw yi, staff technique bu équipe nationale junior mu ngi seet ban équipe la mën a taxawal ngir mën a jàmbaarloo ci éliminatoire yu CAN 2013.
Comme Sénégal amul championnat junior bu régulier, mais Yàlla may na ba nga xamante ni am nañ ay juniors yoo xam ne ñu ngi joué ci Ligue 1 ak Ligue 2 wala national. Am na aussi ay centres yu baax yu fi nekk yoo xamante ne ay Aspire, ay Jàmbaar yoo xamante ni ñu ngi tàggat bu baax seeni junior. Donc si yooyu la ñu basé woon depuis 2 weer a ngi nii pour def ay présélection déjà. Groupe bu njëkk bi 75 la ñu woon, ñu xool si vraiment def le maximum, xool ñu bëri ba mu ne génnee presque 48 si. Donc moom lañ nekkoon nii di xoolaat 48 jours yooyu ñoo nekkoon stage si deux groupes.
Ginnaaw 2 weer a ngi nii ñuy daje pour préparer seen jongante ak Niger.
Niger lañu le Sénégal war a taseel si junior, mooy moins de 20 ans yi. Niger la ñu war a taseel fin juillet, c'est-à-dire ñun ñoo leen njëkk a fekki ay booru 28, 29 juillet à Niamey. Après match retour bi 15 jours après lay doon, parce que Niger moo gagné Libéria ci tour préliminaire bi aller retour def naa 3-0 ak 3-1. Donc pour wane ni que Niger équipe bu baax la, équipe bu xarañ lañ yore.
Seeni bëgg-bëgg leer na nañ ñi gaynde yu ndaw yi bëgguñu lu dul qualifier ci Coupe d'Afrique bu ñu war a amal ci Algérie, waaye laata loolee foog ñu taxaw bu baax balaa ñuy daje ak Niger ci njeexte weerub juillet.
Sayran Sa Diop, dañuy dem ba Saint-Louis gannaaw ba gouvernement bi ak jëwriñ bi ko jiite promettre ni que budget bi nga xam ne jagleel nañ ko wàllu sport dinañ ko augmenter ci xayma 20 milliards ak benn. Saint-Louis nag war a am ay jumtukaay yu bëri. Loolu Malick Gakou wax ñi nga xam ne ñooy mouvement associatif sportif bu Saint-Louis. Ñu déglu Malick Gakou, ministre des Sports.
Sport sénégalais kenn mënu ko wax te tuddoo Saint-Louis, ndaxte mën nañu wax ne Saint-Louis sax mooy sport Sénégal, parce que sport Sénégal yëpp ak histoire Sénégal ci sport fii la commencé ci Saint-Louis. Boo xoolee sport yi nekk fii yëpp, li ñu soxla mooy ay moyens, li ñu soxla mooy jàppale, li ñu soxla mooy infrastructure. Loolu moo tax président Macky Sall ak gouvernement am ne budget sport dañ koy yokk def ko 1% du budget national ba mu war a tolloog 21 milliards. Te loolu bu amee, moyens yi muy indi dañ koy delloo à la base. Delloo ko à la base mooy tabax ay stade, jàppale sportif yi, may leen doole ba xaalis bi gën a yokk, Sénégal gën a jëm kanam. Te loolu nag bu amee, la ñu fi dégg tey wane na ne Saint-Louis ku leen jàppale sport bi avancé. Ah, man na wax ne wax Saint-Louis ñoo ci war a ëppale, parce que fii le sport commencé, fii le sport yem aussi.
Ci wàllu football ci terrain bi, ñu jox leen résultat yi nga xamante ni jot na fi ruus ci Euro 2012 bi. Tey ci poule C bi, ñaareelu journée bi, sànq ci 4 waxtu, Italie ak Croatie doon laale, kenn dugal, ku nekk dugal sa morom benn but. Squadra Azzurra nag nekk ci situation bu difficile ndax ñaari poñ rek la am. Croatie jiitu am ñeenti poñ. Fi ñuy wax ak yéen nii nag, Espagne ak Irlande ñooy joué. Espagne mené 1-0 ci kanamu Irlande, but wu Fernando Torres. Démb Hollande moom ñu dóor ko, bii di ñaareeli yoon ñu koy dóor. Allemagne moo ko dóor, Mario Gomez dugal benn doublé, waaye Van Persie dugal na benn but, waaye taxul nag Hollande gagné. Ci poule boobu ba léegi la ñuy desandi. Portugal moom it mun na am yaakaar gannaaw ba mu gagné Danemark 3-2. Ci poule D bi suba Ukraine nga xam ne mooy dalal partie Euro bi war a donc jonganteeg France ci ñaareelu waxtu bi. Angleterre war a affronter Suède. Ukrainiens yi nag fi mu ne ñoo jiitoogum ak 3 poñ, ñuy xaarandi donc deuxième journée poule D bi. Pape Ngagne, loolu fi gënoon fës ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Mame Fatou, mbokk ñu wéy ak yéen ba.